Xel yi dañ dem ci moom parce que moom moo dirigé woon CUSEMS authentique. Lan mooy sa dégg-dégg? Ñii ne nañ na génn, ñii ne buñ génn. En tant que journaliste, naka nga jàngatee de vice versa?
Xam nga taxawaayu Dame Mbodj, Cheikh, man musuma pet parce que chaque jour fi nee naa la. Dame Mbodj moom ak ñi mu àndaloon, mosuñoo nekk ci un combat de principe. Ci li ñu nekkoon mooy que ni un combat personnel. Dame Mbodj poste la doon wut. Am na poste, toog na jàpp njàmburam. Man je pense que loolu ñun ñëpp war leer nañu, gis nañ ko. Maanaam Dame Mbodj, Pastef bi doon nekk di xataraay sax déggu toog mu xataraay ci biir Pastef. Actuellement Dame Mbodj, Diomaye président la gën a jige que Ousmane Sonko. Ku ne gis na seen dernière sortie bi mu mujjee def. Ba ci coow li nga xamante ne si am na ñu ko doon wax naan diggante Sonko Diomaye am na bruit, am na ay divergence, nangam ak nangam. Dame daf ne patt pataaral. Kon Dame li ko ñoroon boppam moo ko yitteel, waaye du woon enseignant yi. Daf doon làqati ko bukki bu sàngoo deru bëy la. Daf doon làqatu ci li nga xamante ni si moom moo nekk syndicat enseignant yi pour faire li nga xamante ni si moo nekk la politique. C'est un politicien encagoulé. Politique la doon def, def woon dara lu politique. Parce que loolu moo nekk li nga xamante ni si moo am. Quoi qu'on puisse dire, et je pense que loolu c'est visible, ñun le constat élément ñun ñëpp teg nañ suñu ay gët. Man dama jàpp bu fekkonte ni si moom mi la di Dame, li ko yitteeloon mooy li nga xamante ni si moom moo nekk la cause des enseignants. Kon même bu toogee nekk directeur général, tey la gën a mën a kaas li nga xamante ni moo nekk problème enseignant yi. Mais Dame ba ko fale ba tey dafa def taxawaayu zéro ci miir bi ci réew mi. Pat patiral la def ci li nga xamante moo nekk doxalee réew. Dame doo ko dégg wax ci économie, doo ko dégg wax ci éducation. Waaw, ni mu def loxo bi noonu la def. Doo ko dégg mu wax ci, doo ko dégg, Cheikh, mu wax ci crise universitaire bi, pourtant jàngalekat la. Doo ko dégg mu wax ci situation économique bi, dégg ko mu wax ci li nga xamante ni si moom moo nekk Sénégal yi ñuy jàpp Maroc. Dégg ko mu wax ci leneen loo nga xamante nga naan lii ci wàllu santé, déggoo daam wax ci. Déggoo daam wax ci lenn loo nga xamante ni si day jëmale réew mi kanam lu dul ses propres intérêts. Kon man li ma gëm mooy que ni moom mi ak ñu mel ni ñoom, liñ fi nekkee woon mooy li nga xamante ni si mbubboo ab syndicaliste, mbubboo ak kuréel ngir dérouler li nga xamante ni si moom moo nekk seen ay programme. Il a réussi nag, parce que Sénégal lu ëpp li moo fi am. Gis nga Cheikh, li nga xamante ni si mu ngi am, lan lay révélé? Li nga xamante moom moo nekk l'hypocrisie politique kese lay révélé, du lenn lu dul lii. Gis nga moom mii ak ñu mel ni ñoom, Sénégal soxlawu leen, Sénégal doyewu leen dara. Man damaa gëm ni nit bu fekkente ni da ngay xeex ci li nga xamante moo nekk ab cause noble, da nga war a wéy di ci xeex ba kere ngay am li nga xamante ni si moo ko bëgg. Daam amul takkut rajo yi fii la fi def ay live, amul lu mu fi yàqut Macky Sall ci ay jamono ak waa këram, amul lu mu fi yàqut ñi fi nekkoon ministre, ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ay Cheikh Omar Anne ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekkoon ay ministre de l'éducation ci nguur gu Macky Sall. Amul plateau bu mu demul pour vilipender fa Macky Sall ci ay jamono. Tey daam, tey la situation bi gën a dëgër, tey la situation bi gën a tar. Tey daam yaa ngi jàkkaarloo li nga xamante moo nekk état bi nga bokk. Tey ñu fal la directeur général, ñoom ñu jël salaire enseignant yi ni ko toppit bi pare lànk bañ a dox ak ñoom li nga xamante ne moom la ñu digg woon ak ñoom. Daam nga toog tàllal say loxo ni sa yoon nekkul ci réew mi, jàpp sa ñaam pour lan? Léegi Cheikh, qu'est-ce qui explique le mutisme de Dame Mbodj dans l'affaire? Lan moo tax mu noppi ci mbir mi? C'est la grande question. Parce que aussi ñoom ñoo fi nekkoon di leen jàppale, di leen xeexle. Heure bu ñu yëngoo ñu jóg, enseignants yi grève, ñu jóg àndandoo ak ñoom. Dame Mbodj mi nekk professeur anglais, dirigé woon CUSEMS, CUSEMS am.
CUSEMS authentique.
CUSEMS am. Daam dem xàll aw yoonam, jàpp ni CUSEMS bale ñoom dañ fay nekk ngir di politique, moom politiqueul, syndicaliste, dem créer CUSEMS authentique, ànd ak ay nit, nit ñi jàppale ko. Actuellement CUSEMS boobu xaw ma sax lan la CUSEMS mujjee doon actuellement nii. Xaw ma daam ku mu ko jox léegi yoratu ko, keneen la ko jox. Mais kam ko jox aussi isa kooku tamit moom mu ngi def ay revendications li nga moo ñor CUSEMS authentique. Léegi déggatoo sax CUSEMS authentique, li ngay dégg mooy que ni CUSEMS SAMES, yaakaar naa la. SAEMS.
SAEMS ak CUSEMS.
SAEMS, CUSEMS. SAMES aussi. Ak li nga xamante ni si moom moo nekk G7, xaw ma ay GM ak yu mel noonu.
G7.
Mais CUSEMS authentique léegi kenn déggatu ko ñu tudd ko. Léegi daam ananga ak CUSEMS authentique fan la féete? Léegi lan moo nekk taxaw, lan moo war a nekk taxawaay CUSEMS authentique ci li nga xamante ni si moom moo nekk problème bi enseignants yi di dund tey? Lan moo ci war a nekk sa taxawaay tey, Dame Mbodj, yow mi nga xamante yaa fi nekkoon démb ak barki démb? Soriwul Cheikh, 2023, 2024, 2022 yàggul. 2023 gii dong daam amut loo fi fexul, amut loo fi laayewul ngir bëgg li nga xamante ne moo nekk enseignants yi am. Wër plateau yi, boo ñu falee Ousmane Sonko dinañ def lii, revendication yi. Daam bi ñuy door a taw li mu wax mooy que ni Yaakaar naa ne bu ñu fi doog am un an, xaw ma soriwul. Am na benn émission bu ma déggul mu ne nguur gi liñ def ci njàng mi ak njàngale bi, amul genn nguur gu ko mos a def. Hypocrisie dépassé wul kàddu yi mu yëkkati. Waaye léegi nguur gi lan la def ci njàng mi loo nga xamante ni si nguur gi def ko woon? Bu ngeen defoon ci njàng mi loo nga xamante ni nguur yi fi nekkoon war def ko, def ko, Macky def ko, kon enseignant du ñu génn di grève. Kon enseignant du ñu def ay débrayage. Kon du ñu dem ba naan dañuy compromettre li nga xamante ni moom moo nekk année scolaire, parce que vu que ni bu ñu sàggantul, Cheikh, lii mën naa am ñu suspendre li nga xamante moo nekk composition ak examen, te loolu bis bu amee, année scolaire bi day gën a tardé.
Année blanche lañ jëm.
Année blanche lañ jëm. Et je pense que lii dañ ko war a régler daa ba ñuy dem ci li nga xamante moo nekk ay année blanche. Ce gouvernement là, Cheikh, mu ngi tànqam loo nga xamante ni si ci li mu noppi ni cell cellaaral gi mu nekk, li raam ci ñag ba la jëm, te bis bu amee place, su fa amee kër, du baax ci réew mi.
Dafay wasi na.
Gatsa gatsa gi ñu nekk ak enseignants yi, ak gasa gasa gi ñu nekk ak étudiants yi, nañu ko dakkal. Ku ci nekk wax sa bopp, ñu woote waxtaan, ñu trouver solution, moo gën coow lu bari li ku nekk di xëccante. Pire encore, Cheikh, di gën a graval bi mooy que ni le premier ministre li mu wax keroog assemblée mooy que ni réew mi nekk du 200 000 fonctionnaires rek ñoo fi nekk, wala 200 000 étudiants ñoom ñoo fi nekk. D'accord na, ñun ñëpp ñoo bokk yam ci réew mi. On est d'accord. Waaye nag li am ba des mooy que li nga waxtaan ak ñoom, li nga tënkoon ak ñoom, da nga ko war a def. Boo leen waxoon ni bis bu ma ñëwee seen ay salaire laa jëkk ni tëpp dagg, duñ la votel. Kon au moins ñu ba fi Macky moo leen ko gënaloon. Vous faites pire que Macky Sall. Li ngeen di def, Macky Sall ñi ma woonu ko. Macky Sall yebul woon enseignant yi. Yeb gi ñuy yeb enseignant yi, Macky Sall yebul woon enseignant yi. Mais nag bu ko yebee waxambaane ci doxin bala ñoom ñoo tax li tax ñu yeb leen, ñoom ñoo leen ko may. Parce que aussi ñoo leen doon kaasal, di àndandoog ñoom, di dem fu ne. Moo tax itam li kese la ñu mën a am lu waaye ren di sa loxo lay naaj. Enseignant yi, le karma moo leen dab. Ñi leen gënoon a jàppale tey ñoom leen jàpp di leen toroxal ba ne tot. Léegi nag ku ci nekk na assumer li nga xamante ni si moo nekk ay responsabilités ci wàllu wi, que chacun prend ses responsabilités, waaw.
Le karma des enseignants, na ci Yàlla def ndox bu sedd, parce que pacte nag, pacte ki ko signé.
Ba pare li mu leen wax muy leen si c'était à refaire, mu ni buñ pousser état jusqu'au bout, l'état fera face. Neen da état fera face.
Jërëjëf, jërëjëf. Mais enseignants yi, bu ñuy defati pacte tamit, ñu xool ci lan la ñuy dugal seen loxo, da ci am solo. Mais pacte boo xam ne c'est un régime boo xam ne xamoo lan la gànganaayoo ngay def moom pacte, loolu tamit.
Nga def pacte de stabilité sociale.
Doy na waar de.
Non, pacte bi leeroon na de. Mais c'était pas du tout sincère.
Pacte bi leeroon na.
Leeroon na parce que amoon na lu ñu tënkoon, bind ko ba xaatim ko, ñun ñëpp ñu d'accord ci. Mais dafa manque sincérité.
Daa am ko ci maanaam.
Voilà.
Sincèreul.
Dafa am ko nga xamante la mu diggante, xam nga. Am na ñoo xamante ni si tàmmuñu di tenir seen ay promesses. Ci lu ñu nekk mooy que toujours des promesses ba pare duñ ko def. Diggee la ñu mën te liñ diggee duñ ko mos a def. Moom nag li mu diggante ak ñoom, xam na ni bi mu koy diggee mënu ko. Xam na ni du ko def, mais faa mu diggante ko ak ñoom. Léegi nag bu ko diggante ak ñoom, xam na ni mu leen dàq nag, mu leen dàq occupé te moo yor état. Bis bu gaa yi jógee fii xuppaate, mu wàññi seen ay salaire. Bu xuppaataat ëllëg wàññi seen ay salaire, gaa yi du ñuy def bu ñu xamee ni.
Noppi, ñi ci gëmul combat bi noppi.
La ñuy def. Ku ci gëmul combat bi dangay noppi. Xam nga ni mos ku ci mel ni genre Dame Mbodj kii tey toog xeex nañ ba am seen poste directeur général, lu ñuy def mooy dañ koy toog sàmm ko. Parce que tey jii daam boo xoolee ba ñu dàq ko dina métti ci moom. Fan lay dem di fan lay dem, kan ban syndicat lay jiite? Kan mooy nangoote Dame Mbodj di ko jiitee?
Xanaa syndicat des enseignants de Pastef wala des professeurs. Jërëjëf, jërëjëf, am na solo. Dinañ ci dikk. Dañuy ñëw ci li jëm ci wàllum.